Mu nekk acte bu ñaaw waay. Maire bi nu rey ci Tivaouane Peulh, maire bi amoon na 60 ans wala 70 ans, mag la woon, mag mu violé ko ba pare faat ko.
70 ans.
Wallaay.
70 ans xaw ma sax man.
Geste yooyu nga mais ah.
Ah non, man li ma la wax naa la rek.
Ay ay.
Man da xale da lañ daan violé.
Non, Sénégal kay man.
Waaye fekk mag mu xam ne nii magum jëm toll ni sànday.
Ndayu nopp dalootina.
Mais Sénégal réew mi war nañ ko tuubal.
Billaay wallaay. Ah wax naa la tëmbal gi buñ ko defoon ba tey ba nañ ko. Boo reyee nit ñu def la ci saako yóbbu ba digg géej tëmbal. Wut tëmbalukaay nag. Farakin yay lekke. Fii bu fekk indi wuñ fi nit ku rey nit nañ la rey. Jeex na.
Ah, man de jommi naa man.
Yaa ngi dégg?
Ouais, c'est bizarre ah.
Amoo lenn loo koy def yow. Ab meeru 70 ans te dégg naa da doon jaay rek di wër di jaay noonu.
Ndeysaan, wallaay.
Après waa ji gis ko ba pare tëdde ko rey ko.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla.
Fan la ko tëddee? Ci tabax wala ci néeg wala corps bi rek lañ gis noonu?
Non, man li ma dégg ñu ne dafa dugg ci kër yi di jaay quoi. Yaa ngi dégg. Après xam naa defe naa dafa dugg ci kër rek.
Je suis vraiment choqué,
Waa ji jàpp nañ ko.
Ah
choqué, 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 choqué.
Jàpp nañ ko waa ji.
Fii moom Sénégal loo fi def dañ lay jàpp.
non, man dégguma jàpp bi de.
Jaaraamaa sunu police bi. Loo
Xam nga
Waaw, police bi moom.
fi def dañ lay jàpp.
am na ñoo xam ne nii sax mooy ñooñu daan wër di waaraate nii.
Waaw.
Xam nga dañ daan wër di dugg ci kër yi. Benn tubaab bu xam nga ay tubaab da ci daan bokk. Benn tubaab dugg benn kër, nit ku ñuul la de, nit ku ñuul kidnappé tubaab bi tëdde ko. Mais tubaab bi daf ko topp ba yóbbu ko justice.
Tubaab bu jigéen.
Tubaab bu jigéen xam nga dañ ci daan bokk mooy ñooñu di la wan livre yi di la waar ak yooyu.
Ah.
Xam nga am na kër yoo xam ni benn ponk la fay dëkk, keneen du fa dëkk. Boo duggee nekk jigéen rek tey nga dee.
Ndeysaan.
Même mbindaan yi ngay gis nii sax am na ñu bari jëluñu mbindaan de, gel la ñuy jël.
Looy wax?
Billaay wala billaay da ngay sa am na ñoo xam ne seen jabar day jël mbindaan ñuy tëdde mbindaan.
Li ngay wax ni garaaw na.
Barki rasulullahi.
Billaay, wax na dëgg de, wax na dëgg de, wax na dëgg.
Ah.
Benn mbindaan wax na ma ko, nee na ma borom kër gi ma bi ki ma jël mun naa tudd tur def yëpp. Man léeg-léeg nit daf may jox ay cas, mais am na yoo xam ne du ma génn di ko wax. Nee na ma borom kër gi day bàyyi ba guddi mu ñëw ci fenêtre bi di ko tëgg naan ko ubbil, dafa am lu ma lay wax, ubbil ubbil, dafa am lu ma lay wax.
Mais ñun am na cas yoo xam ne sax ñun duñ ko traité parce que intéressé wul peuple bi.
Kooku ne ko bàyyi ma affaire yooyu. Bu yeewoo suba teel, yaa ngi dégg, di bëgg a dee te ne ka benn mbindaan mu fa njëkkoon liggéey bi mu ñëwee mu ne ko xam naa diw mi ngi lay fëgg de. Mu ne waaw, mu ne man de dafa daan fëgg ma rus ko ubbil ko. Waxal rek. Jabar jee jël mbindaan yi de, mais daanaka am takk ñaareel la yor ci kër gi, day wiiri ngëj a ngëj bay bëgg a dee génn.
La ilaha illallah.
Bari na fi de, leer laa lay wax de.
Yàlla nañ Yàlla dolli sutura.
Dëkk bii li fi nekk nekkul fenn Bamba. Wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne nii tamit dañuy tilim jël la nga fóot ba pare ñu jiiñ la sàcc dàq la. War na Yàlla.
Yàlla nañ Yàlla dolli sutura daal.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Yàlla nañ Yàlla dolli sutura.
Fii nii Bamba.
Jiboor maire bi may wax nii, en fait je suis choqué, moo tax jotuma xuus ci information bi parce que tellement maire bi këram lañ ko fekk.
Waaw waaw.
1 heure, 2 heures du matin. 1 heure, 2 heures. Di ko tëddee. Am na ay voisins yoo xamante ne bi ñoom nee nañ dégg nañu maire bi di yuuxu. Mais peut-être xamuñu woon la la wala ragaloon dañoo génn. Nekk te instant boobu lañ ko doon def jëf boobu noonu, xam nga, pour ray ko.
Mais moom dong moo nekkoon ci këram kon.
Moom kese moo nekkoon ci kër.
Amul doom.
Je sais pas, mais doom yi peut-être nekkuñ fa woon. Waaw.
Njaboot ne nekk ak sa njaboot tamit baax na.
Jërëjëf Yàlla.
Wax dëgg Yàlla, mais tamit xam nga man lu ma xam, ah nit ki bu fekkante ni yow am nga fit bu toll ni tëdde ko te jot ngaa yegg ci moom, loolu xanaa doyut.
Mais Bu ko rey. Wallaay wallaay, bu ko rey comme maire.
Walla bu ko rey bàyyi ko rek, waxa rek, mais tëddale rey la, waxa rek.
Yaay jàmbur nga tëdd ko rey ko.
Ah man daal moom dëkk bi
Mais li nga wax ci mbindaan yi nii, je pense que di nga yàqal mbindaan yu bari parce que xale yu jigéen yi nga xam ne dañoo nekk
dama ne li ma xoola boo rafetee nii dem duñ la jël sax pour nga liggéey.
ñu la jël, waaw.
Gel bi du la jël parce que dafa naan bu ma liggéeyee da bu ma bàyyee sama jëkkër, sama jëkkër da koy tëdd. Bu ñu demee ba dëkk boo xam ne nii jigéen ñi wóoluwuñ seen jëkkër yi.
Parce que seen jëkkër yi juste ñu.
Waxal rek.
Aliou, maa ngi lay nuyu de.
Waxal. Wóoluwuñ seen jëkkër yi. Da ngay ñëw si kenn sax mu naan la man sama jëkkër kii dafa rafet ba kii parewul la liggéey, kii nu mu mel ku mu nangu jëkkëram lay wër. Yaa ngi dégg? Kon da ngaa xam ni sa jëkkër jubul.
Góor ñi am loolu de.
Waxal rek.
Am na góor yoo xamante ni pour ñoom xar ma musóoru sax baax na ci ñoom.
Ok. Dafa am ñu mel noonu, góor ñu
Baa li ngay wax.
Ok, waaw kay.
feebar.
Ma sonn man ci réew mi, man dama sonn. Yaa may ñaan rek, mais li may ñaan Yàlla saa su ne rek mooy Yàlla nañ Yàlla dolli sutura.
Sutura de ah.
Yàlla nañ Yàlla dolli sutura.
Ah.
Kenn xamul ban réew lañ ne.
Barke Seydina Muhammad.
Am na ku fi xam ne mbindaanam la ëmbal ba pare, jabar ji ngénte mbindaan mi ba pare ñaan ko baat.
Jabar jee ngeen tamit daan.
Du ko ngénte.
Am na solo.
Lan la koy def? Xale bi li ko jabar ji di yóbbu hôpital yépp, ndekete jëkkër jee ko ëmbal.
Ndeysaan.
Benn bis mu laaj ko laaj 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 laaj, ndaw si xale bi bañ a wax. Après comme que yàgg naa ak moom, mu ne ko damaa bëgg nga wax ma. Mu ne ko tonton diw moo ma ëmbal. Te waaye ngénte ko ba pare ñaan ko baat. Waxal rek.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf yéen ñi doon seetaan topp kaa lii.
Waxal rek fii Bamba. Kaa ma wax la kaa ma wax la benn bis. Fii ma wax la benn affaire. Xam nga lan moo ko yàq? Ñun wax dëgg Yàlla, xam nga tey benn affaire na nga ko xam. Fii da ngay gis magum 60 at.
Ay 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 ay.
Yaa ngi dégg? Di wër ci jànq ju ndaw ji. Tey 60 at boo ko amee ba 70 60 at ak juróom rek, man de man ku ma takkul woon dootuma la takk, parce que da ngay xatal dono gi rek, mënoo cee jur lu lay jëriñ.
Jëmboor yi loolu dinañ ci ñëwaat lu mu gën a am parce que je sais.
Waxal rek, waxal rek. Non mais ñooñu ñooy topp xale yu ndaw yi di leen raasaatu mbindaan yi.
Waaw, parce que ñooñ ñoo yor parce que ñooñ ñoo am xaalis te xale yi xaalis la ñu bëgg.
Ah déet, ñoom tamit am na ñoo xam ni waaw, mais segam waaw, mais naar ya naar yee di le waaw, xam nga karkaral la fii kar waaw, mais wuy ma
C'est ça problème. Ñun booy yoruñu. Paa yi ñoo yor. Booy yi xaalis lañu bëgg. Booy jigéen yi. Booy jigéen yi bëgguñu booy góor yi. Alors émission bi jeex na, donc maa ngi leen di bàyyi ngeen tàggatoo.
kar
Looloo yàq réew mi. Booy góor yi yoruñu xaalis. Booy góor yi yoruñu xaalis. Xale yu jigéen yi, booy jigéen yi, ñoom xaalis lañu bëgg. Paa yi ñoo yor xaalis bi. Donc moo tax réew
mais paaye liggéey nangu ñoo retraité.
Waaw.
Boo demee ensemble am na ku ko jël bu koo def xabru
Ñu ngi gërëm ñëpp,
meddu babu.
wala réew mi dina yàgg ci
di gërëm di
Waaw,
loolu daanu daanu.
gërëm képp ku doon seetaan rek topp kaa. Ñu ngi lay gërëm yéen ñi nekkoon ci commentaire yi, yéen ñi doon seetaan ñëpp, ñu ngi leen di gërëm, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba.
Ok. Doo gis xale bu jigéen bu naan la wutal ma faru paa.
Chaque jour ma dégg man may ma jëkkër ju baax yu maye million. Man moom damaa nekkul ci yooyu, taluma leen. Man am naa lu ma doy sëkk.
Ju baax mooy million daal, ku yor xaalis moo baax.
Oh.
Man dama fay nekk di maye kenn.
Wutal ma faru paa wu am million quoi.
Ku am ku mën a maye xaalis wala ndéygee présenté ma diw. Man dama fi nekk di présenté kenn ak kenn.
Ah
Ñàkkeen mate dinaa noonu. Man ma am lu ma doy, gérer sama fondation, sama famille bee, ma am lu ma doy, may nekk fii di maye. Mayoo ma kenn, ëllëg nga def fa njombe, lan laay wax?
ah, kullu ko
Ay jërë ngeen jëf, Yàlla na ñëpp am jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Ay ca Jimbori ma baala nga taaw.
kullu ko mën a maye de yaa tëgg combat bi.
Waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla nekk promoteur moom am na ñoo xam ne ay promoteur lañ ci dëkk bi di tëgg combat rek la ñuy def, ci la ñuy dund. Waaw, ay jabar jàmbur sax dañuy jël di tëggi combat. Yaa ngi dégg? Non kii Bamba maa lay ñaanal bu baax, wax dëgg Yàlla, di wax kii lëbb la xaw ma bu baax, di ko moom tamit di ko xam nga rek xaw ma daal ay affaire am. Yaa ngi dégg? Wax dëgg Yàlla, xam nga lu ma wax rek, xam nga xeer bu tee sàkket da ki daru quoi. Wax dëgg Yàlla, nit ku nekk amoo lu dul say nit daal. Maa ngi gërëm sama nit yi nga xam ni wax dëgg Yàlla dañuy jàpp ci émission bi. Ñoom tamit suñu commencé émission bi nekk nañ ñoo xam ne ni ñoom ñooy njëkk a dugg. Ay Awa Mbub, Moussa Cissé, yaa ngi dégg, Camara Mbay, ñooñu dañ leen seetaan 100%. Awa Diallo, yaa ngi dégg, Aji Faatu, yaa ngi dégg.
Kii wérul de.
Ñuy gërëm soxna Ayda Cuun bu baax, li muy def lu rafet la.
Wax ko.
Ku mën a jël 52 daara.
Insistel, insistel, insistel ci soxna Aïda, dama bëgg nga insister, del insister, ma lay jàppale.
52, waaw soo waay da nga ma déglu na. Waaw waaw, non man lu ma gis rek laay wax, lu ma gis rek laay wax ndey.
Insistel, ma jàppale. Bañ bañ bëgg, insistel.
Xoola 52 daara en Bamba, su ko nit ki mënee jóg res leen, yor leen, utal leen fajukaay, utal leen lu ñuy lekk, te xoola demul ci kenn di ko politiquer, defu ko dara, toog ci li ko boroom kër bàyyee, li ko boroom këram bàyyee woon.
Waaw. Insistel,
Bamba, kooku soo ko bañee kan nga bañ?
insistel.
Waxal ba pare. Léegi damay gis ni nit ñi
Bamba, da nga choqué xanaa? Da nga choqué.
dañuy xool ko baax di ko jéem a bañ, parce que jigéen ñii am na jigéen ñëpp bu ñu defoon ni jigéen ñooñu, jigéen noppale.
Oui.
Ma ni jigéen ñi bu ñu defoon ni jigéen joojo, jigéen noppale, mooy wéyee ndigal.